Ma falee dina leen defar émission yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà mbokk yi, askan wi, 199 000 waxtu fekk 170 000 simili fii ci rajo télévision bu Rëfma. Xanaa rek delluwaat ci ak pàttali muy Jalana Mbay way wu yàgg ndeysaan, léegi la ci xel ñëw. Kon nag mbokk yi, tey nag jeudi, nu fas yéene waxtaane tolluwaay réew mi. 00,37 11, nu ngi leen di xaarandi ci ligne téléphone bi. Tonton Ada fare ci micro bi, ci jàppandal gi nag Maam Saliou. Kon nag mbokk yi, otoraay bu jibee gaar donte day corne, nu bàyyi ko xel nag ci yooyu corne. Voilà, jërëjëf. Mu mel ni nag daanaka bàkk ba jib na. 00,37 11. Salaamaaleykum, ñu jël ki jëkk. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah waaw, mon frère boy, tey fi nga génn moom doy na waar di ah.
Ça va?
Waaw, alhamdulilah. Waaw mon frère, fi mu nekk nag gis nga barki Dembo Ndiaye ak coow lu bari li la xew foofee ca Thiès ak ñay fa yor ay Jakarta nanu organiser woo ak seeni mbébét la nu bëgg. Dem na sax bay sàkku am seeni këri boppax yu ni mel. Loolu muy organisation boo xam ne vraiment macha Allah. Ndax fii Dakar duñ xaar ci jeunes yi nga xamante ne par exemple ñoom noo géré woon nawetaan yeex yooyu, nawetaan jeex na. Est-ce que waa mouvement nawetaan yi duñ xëy tey samp lu mel noonu, maanaam fexe pour ay Jakarta am fii à Dakar?
Gannaaw retraite teelul ci yow.
Allo.
Allo.
Waaw, non, waxuñu waxu retraite, damay wax problème mu jeunes yi nga xamante ne ñoom noo géré nawetaan yi fii Dakar, ne par exemple ni waa Thiès def mobiliser wu def kuréel, ah fexe ba am seeni Jakarta. Tey ji nu ngi wax waxi kër, seeni ëllëg daal nu ngi ciy xalaat. Tey ñooñu nag laa wax tey, est-ce que war nu mën a xalaat seeni ëllëg ba fexe dugal Jakarta fii?
Ah non grand, pour man nag war a koo retraité léegi. Retraité teel na ci yow de.
Allo.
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 Waaw boy, yaa ngi may dégg?
Grand, waaw, retraité.
Non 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 non, déggoo ma. Allo.
Ah, départ wala teer?
Allo, allo.
Da nga départ.
Waaw, moom kay li arrangé coow li mooy naa bàyyi li ma nekk man dem ci li mu nekk rek. Voilà, kon ba tey mbokk auditeurs yi nu ngi jéggalu, loolu muy wax sax xalaat la. Mon frère, wax nga sànq lu am solo loo xam ne amoon na fi ay temps xewoon lool ci réew mi, muy départ volontaire. Ndax tey jii nii lu nu supprimer la wala ba tey war lu war a mën a nekk la?
Non, c'est que nag grand, neexul ba neexul, fecc jekkul ci yow moom. Clip bu ko fi fecc de.
Allo.
Waaw.
Allo.
Clip bi nga bëgg a fecc moom d'accord ma ci.
Yaa ngi may dégg? Allo.
Waaw, pooc yi laa bàyyi ko.
Non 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 non, allo kii mon frère, allo boy.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, sa clip bi nga war a fecc.
Non non non, waxuma waxu clip, dama ne ndax yaa ngi may dégg.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg laa wax.
Waaw.
Voilà, yaa ma ne yaa ngi may dégg nii.
Pecc mi moom mënoo ko def.
Non, allo.
Allo.
Boy, ngir Yàlla war a suuli bu may wax jëm droite, doo jëm droite nag.
Gannaaw loolu moom d'accord naa ci. Moom luñ la fay jaru ko.
Boy, man feccuma sama rek.
Grand, arwatam nag moom, surtout arwatam bi. Ah grand, loolu du sa âge.
Mbokk auditeurs yi, 00,37 11. Xëy na dama koy mere nag des fois, dama koy mere wax dëgg fa Yàlla. Gis ngeen, da ngay wax loo xamante ne nii vraiment nu ngi jëm ak moom ci kaw, mais moom day wax jëm ci suuf. Voilà, allo, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waaw, mais nga bàyyi déconné yi nag moom booy, yow it nii la. Bu fekkee yaa ngi may dégg kay, confirmer rek, yaa ngi may dégg bu baax.
Nga ne lay waxtaane.
Voilà, li may waxtaane moom mooy tey par exemple waa Thiès, Kaolack, yenn région yëpp sax laay wax, daanaka foo dem am na ay taxi Jakarta yu ni mel. Tey nu gis ne transport bi xaw na gauche lool, surtout côté banlieue beex yooyu. Bu fekkee ci ville bi nga jógee bëgg ñibbi banlieue, day xaw a metti lool ci am oto yu ni mel. Est-ce que tey baaxul nu xotti ay yoon dugal Jakarta yi fii à Dakar, ñii nii taxi comme ñëpp, tout le monde?
Foo gis tàngoor?
Booy, waxuma loolu, waxuma moto Jakarta la ñuy wax. Est-ce que war nu koo mën a impliquer fii à Dakar?
Gannaaw nag tàngul moom, daay moom def sedd. Ah, tegale bi bëgg a dee.
Man dama xamul fooy dégg quoi, nga baal ma nag, mais fa ngay déggee laa mënul xam quoi, comprendre ma ko.
Tàngul de, gannaaw dafa xaw a sedd de daay moom.
Waa kon jërëjëf mooy booy, dégg nga.
Waa ba suba kon.
Ah.
Ñu suba daje.
Ma ne jërëjëf waay may booy.
Ban heure?
Non mais man maa ngi bëgg a jommi. Non billaay wallaay.
Ndekki wala añ?
Ah kon fi mu ne nii xam nga heure, parce que nee naa la ba suba ngay laaj ci ban heure après midi bi.
Non, man du ma reere kër jàmbur de.
Non de, waaw, non mais rek boy, soyez sérieux. Dama ne suba après midi incha Allah.
Gannaaw du ma reere kër jàmbur, mun naa fa añe nag, waaye du ma fa reere de.
Waaw, kon merci, jërëjëf. Ah, di ñaanalante. Waaw kay, mbokk yi, nu ngi jéggalu de. Waaw, moom kay du nu jug ci jéggalu. Daanaka sa jeudi bu ne, alxamis bu ne, ma dëkk ak yéen jéggalu rek. Voilà, kon nag maam Saliou, mu mel ni sax waxtu wi jot na. Bu la neexee nag riir ak i foofee ca émetteur ba, buddi lépp sempi def ci carton, indi nu yóbbu banlieue, monté foofu RFM banlieue. Voilà, comme ni ko ñëpp di defee, nu am RFM banlieue. Xamulu nag ndax Yëmbal lañ koy installé wala boog digg Géejawaay wala Malika ba Kër Massar, mais fu ñu ci mën a am baax na. Mais yéen auditeurs yi, c'est que marche bi ngeen naroon a marche pour am RFM foofu banlieue boo xam ne RFM communautaire, vraiment jaru ko, jaru ngeen di marche. Voilà, Alassane a ngi ciy dox ay jéego yu mat sëkk. Di ngeen am RFM Pikine, am RFM Guédiawaye, am RFM Yëmbal, am RFM Boune, am RFM ba Kër Massar. Voilà, ak benn barak. Allez bye, merci, dig daje.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dina leen def ay émission yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.